Nag sëñ Muntaxa wax na ko bi fi ñoom Sonko ñëwee, def na discours boo xam ne 3 minutes sax matu ko, waaye liñ ci mën a tënk ëpp na ñetti téere yuñ ci mën a bind. Ndax dégg naa ko mu ne bi ma amee 26 ans, kon lam lu tax mu tudd date ba mooy dafa wane ne si 26 ans laa am, kon ñi am 26 ans laay waxal. Dama Yàlla dama xiiroon ci ma bëgg sama réew. Bi ma amee 26 ans, Yàlla dama xiiroon ci ma bëgg sama réew. Li tax nag wax ji dama laa wax ne wax ji waroon naa yaatu sax, ñu génne ci xikma yu kawe. 26 ans boo ko amee, yaa nga ca université ba. Loo nilaar nilaar nilaar, xanaa 26 ans moom dina fekk nga am bac ba nekk université. Waaw, baa nga tàmbalee def ay tees ak ay yu mel noonu. Kon boo paree sam njàng la bëgg a wax, maanaam boo tollee ci jàng ba noppi ci njàng nag, waxut ngay jàng nekk fi naan da ngay taxawaalu di lii. Ba ma amee 26 ans mooy kon bi ma noppee ci njàng rek la bëgg a wax. Mooy kii jàng médecine ma ngay toll ci pare, kii jàng droit ma ngay toll ci pare, kii jàng lettre wala kii def scientifique, ñëpp ña ngay doog a toll ci pare. Loolu la Sëriñ Muntaxa bëgg a wax. Mu ne Yàlla nattuma ci ma bëgg sama réew. Mu ne boo jàngee ba noppi kon na la Yàlla nattoo nga bëgg sam réew. Bul bëgg kenn, bul bëgg lenn lu dul bëgg sam réew. Dégg nga xikma bi nekk ci biir wax ji. Mu ne bi ma bëggee samam réew di ci saytu, di ci dox, kooku bu yaatu woon am naa ci ay anecdote yu bari yuñ mën a nettali, ndax moom mii siifur na politique, xam na politiciens yi, xam na luy communiste, xam capitaliste, xam lépp. Ñi daan def communiste fii ci réew mi ci jamono jooja nga xam ne dañoo interdit woon politique, boo leen laajoon am nañ ab jaxasoog moom. Kon loola mu wax mën nañ koo dëggal ci am na politiciens yoo xam ne boo waxtaanoon ak ñoom tey jii ñu ne la man sëñ Muntaxa xamoon naa ko ca bu yàgg. Kon ba mu tollee ci ba mu jàngee ba ñëw, li ko jàll lim njëkk a dox jàpp ne mooy farata mooy bëgg sa réew. Kon ku jàng ba noppi te am 26 ans tey pare ci sa alliwa, demal bëgg réew mi. Dégg nga lim mujje, mu ne bi ma bëggee réew mi ci la ma Yàlla ubbilee ma tàmbalee bëgg lislaam. Kon day mel ne boo bëggee sam réew rek, mi ngi mel ne lépp kurus la, kurus li baax lépp kurus la. Boo ci jàppee benn per, jàpp nga per yëpp. Dégg nga, li bon lépp kurus la, boo jàppee benn jàpp nga li bon lépp. Moo tax mu ne bi ma jàppee sama réew ma dox tuuti, Yàlla xiiraat ma ci ma bëgg diine. Xam nga diine moom sëñ Muntaxa da cee juddu, ñu yar ko ci, jàngal ko ci. Diine la jàng ba man ba na ci xar ba am 26 ans. Waaye li mu bëgg a wax mooy liggéeyal diine nag, def xidma, dafa def li ñuy wax patriotisme, mooy bëgg réew mi, xeexal réew mi. Waaye loolu doyut, soo ko defee tuuti da ngay daal di yëg ne da ngaa war a def li ñuy wax xidma, mooy liggéeyal diine nag. Maanaam yoo yem ci sama réew, sama réew, kooku dafay da ngay nekk nit ko tuuti kon koo xam ne da ngaa tënku ci benn continent, mu daal di nax am na lu ëppaan njariñ réew mi kese, mooy diine, mooy luy tax nit ki texe. Mu ne bi ma doxee tuuti ci diine, diine ci boppam dafa tuxu dem ci maanaam lu baax. Nii la ko waxee, ma def diine dem ci lu baax. Lu baax maanaam diine, am na ñoo xam ne diine moo leen génnee ci mbaax fii ne. Voilà, da nga naan man tiijaan laa, diine laa nekk, man tiijaan laa, kon murid yi baaxuñu, daal leen di mere, di leen xool bët bu ñaaw, ba Yàlla def ku déggoo wut ak sa ñooñ jamono rek daanaka tàbbi nga ci kéefar. Maanaam diine yow dalaa waroon a dajaleel doomu aadama yi, diine tàggale la ak nit ñi. Mu ne ma diine xiir ma ci lu baax, ma jékki-jékki Yàlla xiiraat ma ci, ma xam ne diine kat lu baax li may wut mi ngi ci sëñ Tubaa. Ma daa di ñëwaat ci sëñ Tubaa. Xam nga ci sëñ Tubaa la judd, waaye ma ñëw nekkaat ma xitma, di xitmaal sëñ Tubaa ba Yàlla defaat ma mujj xam ne rek maanaam li ci diine, li ci patriote, li ci mbaax lépp maanaam dafa nekkaat rek ci bëgg doomu aadama. Ndekete kon mi ngi firi lan moo tax bu gisee doomu aadama rek di ree, lu ko nit def neex na ko. Kum gis sëñ Muntaxa bu xëyoon suba ba ngoon ku ko nuyu da nga naan man mii la gën a bëgg ci yow. Waaw, kenn mësta dégg kaañ àtte di wax sëñ Muntaxa, te fii la nekk ci dëkk bii ba màggate fi. Kon loolu bind la yoo xam ne da koo wax rek sànni ko mu jàll. Waaye li tax mu gis Ousmane Sonko mi nga xam ne bu ñu doon wax tey dañ naan mooy xalifa général kullu patriote. Waaw, képp ko boo doon dox ba mu yàgg nga gis, damaa ànd ak sama benn najaay ñu dugg ci oto, mu gis ay xale yu taxaw ci talib Sacré-Cœur bi di forme mbuus yi di ko def ci toile. Mu ne ay Ousmane Sonko, xoola gone Ousmane Sonko yi, te pourtant leeru ko, dañ leen a romb rek. Mooy foo nekk tey ñot ñoti ci patriote rek dañ lay ndayale ne Ousmane Sonko nga mooy sa leader. Kon looloo tax mu denc discours bi ba Ousmane Sonko ñëw mu wax ko ko. Waaye nag dañ koy firi.
Wax ji waxi Yàlla la, wax ju baw leer la, il faut ñu firi ko. Mooy nit bu amee 26 ans, bu jàngi na, bu juddoo na jàngi. Jàng rek ay dëgg ci ku gone. Soo jàngee nag ba njàng mi fer, bëggal réew mi. Bul bëgg sa bopp di sàcc alal réew mi, bul bëgg a génn réew mi tuxal sa xam-xam dem ca àll ba di ko fa tasaare, bul bëgg yooyu. Bëggal réew mi, desal ci réew mi, bu neexee bu naqaree. Soo desee ci réew mi rek, ci biir dox ci réew mi, ci la Yàlla nekk, ci la mbaax nekk, ci la Sëñ Tuubaa nekk. Su ci kanamee tuuti léegi nag da ngay dem ba xam ne nag xalax inaa xalaqnaakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Maanaam def gi Yàlla def bakkan yi nekk benn bakkan. Man xatala nafsin bi xayri nafsin aw fasadan fil ardi fa ka annama xatala naasa jamian. Yàlla dafa wax ne boo reyee benn nit, maanaam rey nga nit ñëpp. Te pourtant da ngay toog fii dégg ci rajo bi ñu ne am nañ ku ñu rey Medina te yow reyuñu la. Kon war ngaa ne waa Yàlla moom li muy wax lu mu mooy boo nangoo ñu jël benn nit jaay ko doole rey ko, rey nañ humanité bi. Loolu bu daganee ñu rey nit ca Medina, bu subaa dañuy rey nit ci parcelle te mën naa am yow lay doon. Bu subaa ñu rey nit ca Gàmbi, mën naa am sa doom lay doon. Bu subaa ñu rey nit Géejawaay, mën naa am sa jabar lay doon. Kon buñ bañee dee rek nañ aar àdduna, kenn bañ a rey nit. Dégg nga, loolu moo nekk ci discours bi. Kon àdduna lépp dafa toxuwaat duggaat ci patriotisme. Sëriñ Muntaxa waxam jooju man noonu laa ci dégg. Mooy wax na Ousmane Sonko ne ko man patriote laa woon. Patriote nag lu baax lii ngeen may gisee lépp ci tàmbalee nekk patriote ci la ma lépp dikkale. Ci laa gindikoo ba liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal humanité bi, ci laa nekk nii. Ne du ma def lu yàq dara, du ma def lu yàqal kenn, nii la ko waxe. Mooy ci humanité laa nekk, tabax humanité man. Kuy opposé wu opposé wul, waaye man du yàqoo ci man. Kuy poiru poirul, waaye man du yàqoo ci man. Ñi baax bu ñëwee seen mbaax googu du ma ko yàq. Ñi bon tamit bu ñëwee ci man du ma leen sànni. Nga déggaale ci kon Gabriel Kane ma ñëwoon ñi naan wërta ñëw, wala Assane Diouf ma ñëwoon mu ne wërta ñëw, mu ne fii dara du ma fi yàq dara. Waaw, ku baax boo ñëwee sama ku baax nga, waaye ku bon boo ñëwee ma téye la, lu ma man ci wow ma defar la ko, ndax nee na man du ma yàqal kenn dara. Kon loolu dafa am lu mu wax, mooy Sëñ Muntaxa nekkul ci gauche bi, nekkul ci droite bi, lim nekk mooy ci digg bi, nekk ci lu baax di def lu baax. Loolu tey laa njëkk a am occasion wax ci. Su ma amoon jot gu yaatu sax danañ ko gën a firi mbax wax lan mooy patriotisme. Nga xam ne amul lu ko gën a nekk ci àdduna farata. Voilà, nit boo nekkee gone bëgg sa bopp, xale saa boo déggee muy jooy rek mbiri boppam la, xiif, mar, am lu lay metti, ay góom wala dara, xale loolu lay jooy. Soo doxee tuuti mbëggeel gi day gën a yaatu, nga boole ci sa yaay, boole ci sa baay. Bu sa yaay ñëwee nga yóotu ko, bu sa baay ñëwee nga yóotu ko, boo séenee lekk goo bëgg yóotu ko. Waaye nag koo xamut sax bu ñëwee bokku ci, kooku xel muy màgg nu tuuti la. Soo demee tuuti tàmbalee di gën a bëggaat leneen, soo demee tuuti tàmbalee bëggaat leneen, soo demee tuuti tàmbalee bëggaat leneen. Saa yoo amee 26 ans nag, maanaam boo demee ba am 25 at nag, maanaam léegi li nga war a bëgg lépp mat na. Léegi nag soo continuer di bëgg sa bopp, da ngaa mel ne jikkoy bébé nga yor. Il faut nga génn ci égoïste, maanaam lu ma lekk, lu ma naan, fu ma tëdd, ku may sëyal, nu ma def ba sut nit ñi, nu ma def ba génn ci, ah diw génn na ci, lu tax génnuma ci, foofu la soxor juddoo. Dégg nga, fexe naa ba génn ci, amaat bu ci génnee léegi koñ bi day am ñaari Alaaji yu fi dëkk, wala day am ñaari oto yu fi gaare, amaat bu mu am oto. Kon loolu añaan ma ngay bëgg a ñëw. Dégg nga, ak léegi am naa léegi nag ku ma rëyalut du ma la jox, ñi ma rëyal ma di leen mosal, rëy rëy loo ngi ñëw. Loolu maanaam ci la, maanaam ñàkk a nekk patriote ci la lépp luy lu bon di dëkk. Soo xasee ba nekk patriote mooy léegi bëgg yow yëgatoo sa bopp, doxatoo pour sa bopp, defatoo pour sa bopp, mais da ngay liggéey pour humanité. Humanité bi nag kenn mësu koo mën a liggéey. Mahatma Gandhi, nu mu tuddati, Bob Marley, Nelson Mandela, ñëpp dafa am lu ñu tabax ci humanité rek dem. Yonent Yàlla Muhammad sax tabaxul humanité ba mu mat, parce que bu tabaxoon humanité bi ba humanité bi mat, Aboubacar du am liggéey bu mu fi def. Omar bu fi Aboubacar jógee bàyyiwu fi humanité ban, humanité du mat. Ñun ñii bis biñ juddoo rek am na lu ñu àddunay xaare loo xam ne ñun ñoo ko war a defal àdduna. Suñ ko defee àdduna am ko, suñ ko deful ñàkk nañ ko. Loolu mooy li ñu war a jànge ci discours màggal gi. Dégg nga, waaw, màggal gi bi daal ak yooyu. Waa xam nga maanaam man wax di wër-wërloo moom dama koo xamut. Loolu dafa am, xam nga àdduna li ñuy wax consensus, ñëpp buñ déggoo ah àdduna day yàqu. Fii ne ay tànk li mu war a def rek lay def, moom dox rek ci la nekk.
Bët day xool, nopp day dégg, àdduna noonu la ko Yàlla defee. Teewut sa jëmm ji mi ngi fonctionné, lépp a ngi dox. Gis nga, ñi gëm ne dañuy màggal nañ màggal, ñi gëmul ne waruñoo màggal nañ dem def li ñu war a def. Du tee àdduna bi dox, parce que màggal gi moom ba ko sëñ bi santaane, benn rajo bala benn télé nekku fa woon, ay paa fa nekkoon yoo xam ne xamuñu sax téléphone, xamuñu benn jotulikaayu xibaar. Tey demal Berlin, demal Las Palmas, demal fu la neex ci àdduna bi, boo demee ña ngay sant santuk sëñ Touba gii. Te al ba ko sëñ Touba naan sant la leen ma Yàlla, Al Jazeera nekku fa, BBC nekku fa, dégg nga, ba France 24 di fa nekk wala RTS. Kon la bàyyi màggal gi fii bañ def centenaire bu yàgg bay jàll ci leneen, loolaa fi bàyyi màggal gi. Dégg nga, Yàlla nag daa mësta yemale jaam ñi. Kenn ku nekk boo génnee fii seen benn waay boo xam ne la ko Yàlla may mayu la ko. Waaw, boo génnee fii gis ku la ëppaleeb xaalis, mu wóor na la kii moom li ko Yàlla may ci xaalis yow mayu la ko. Dégg nga, te boo demee nga topp ko, lu tax mu ëppale la xaalis? Dana fekk bàyyama la ëppoon xaalis, mu dee mu dond ko, wala mu dàq laa liggéey, wala mu dàq laa jàng, waaye moom dina la justifier lim la ëppee xaalis. Soo génnee fii gis ku la gën a rafet, boo ko toppee yaayam daa rafet, baa baayam rafet, baa mu gën laa fonk boppam di sangu te yow doo sangu. Maanaam Yàlla may jëlul mbir yi rek tasaare ko noonu, kenn ku nekk for dara. Sëñ Tuubaa lam def bay woote nit ñi da ko wuy si, ku ko def boo teree nit ñi ñu toog, waaye mënoo yow bu nit ñi reeree nga reer, bu nit ñi nelawee nga nelaw, ku bëgg oto nga bëgg ko, ku bëgg jigéen nga bëgg ko, di xëccoo gaa yi lépp ba noppi sëñ bi sëñ Tuubaa woo leen nga ne du ngeen dem, yaa ciy tardé rek.